Tegoon sax bañ koy delloo si, sëñ bi da ko ne déedéet, ne ko boole naa ko ko fetal bi. Waaw, nga xam ne fa mu fa ko la ko sëñ Fallu jaral, jaralu ko ku Yàlla bind. Waaw, fa mu teg sëñ Fallu kenn tegu ko fa, moom rek la doy moom rek la jàpp. Jóge nañ Maroc, sëñ bi yorub jàllaat bi, sëñ Modou waxtu sedd la, sëñ bi da ko làmb nii rek ñaari yoon. Sëñ Modou bokk ma ma ñëw, mu ne ma ñett ya fa des demal indi ko. Ma daal di ànd ak ngóor si dikk jël ñetti jàllaab yi ak seeni xaftaan, daal koy dikk ni ñu ko ëmbee woon ci kayit bi, mu tàll ko sëñ bi. Sëñ bi ne ko lii nag, mu ne ko damaa gis nga làmb ko ñaari yoon rek Mbàkke, ma defe ne sa bëgg, te ñett yi laa ci desewoon ndax bii dama koo sol, moo tax ma jox la ñett yi. Sëñ bi ne ko waaw, sax bëgg de, ndax sedd bi daa metti loolu te këf ki dafa baax. Waaw, lii la. Loolu nag la sëñ Modou nekkee woon ak sëriñ Falilou. Moo tax damaa wax ne pexe mu ko waay fexeel te du noonu it ci sa rek lay dellu si. Musuma gis kenn ku dëkk Moodu bëreeg moom mu daan Moodu, maa daan Moodu, doo ko dégg mu. Waaw, ku mos a songal ku ne rek joggi na ci sa bàq ak koo man di doon nag, amul dara ju réer ju néew a ci yam. Waaw, loolu nag dara mayu ko ko lu dul ak taalibe. Ànd nanu ci yoonu Dakar di ñëw, nu fekk ku desee woon foto sëñ Touba ak sëñ Fallou, mu daanu ci atelier am, dana ngóor si dëppal. Nu dëpp ba dellu si, mu ne ko yëkkatil portele bii, dessin bi yëkkati ko, mu ne mu yëkkati ko, mu ne ko aj ko ci ko wala nga jox ma ko ma yóbbaale ko. Dafa nga ne lii jaadu na ci yow. Waaw, loolu ak taalibe mënu ko weesu. Nit ku amul taalibe la, nit ku bëgg mbokk la, nit ku laabiir la, nit ku tabe la, nit ku mën a wàcce boppam ba ànd ak ñépp la. Nee naa la fu sa daraja toll bu accès dana wàcce darajaam ba toll ak yow foofu ba ngeen mën a wax, mën a jëflante. Waaw, mel na yeeram it du ko jéggi. Waaw, loo ko digal, loo ko dama leen ne mel na yeeram du ko jéggi, te nangu na ndigal ci ñamuy diisool nag, lu ñu ko digal mu def ko. Te bu sa échec amee it dootu tudd ñooña, boppam lay moo koy féetewu, moo koy yenu. Ne manoon na bu ca échec amee rek mu ne ah Mourtala Mbàkke mu ko digal de, wala Ilimaan Mbàkke mu ko digal, waaye du wax loolu, da koy yenu lépp daan ne ak kon de man maa def njuumte rek. Fekk yow mi nga xam ne yaa ko ko digaloon mu def ko, yaa ngi jàkkaarloog moom, waaye du la ko tudd mukk ci àddina. Loolu mooy jikkoy sëñ Modou Bousso Dieng. Waa kër sëñ Touba yi noonu leen jàppe woon, ñoom ñëpp noonu leen jàppe woon. Toog nañ fii ba yàgg sëñ Abdou Lahad dikk, ngóor si ne ko sëñ Abdou Lahad booba doonagul xalifa, dafa daw ak turki dara bi li woon ci poos bi mu nuyu ko daal ko koy jox. Daan ne ko sëñ bi wax naa la ba tàyyi ne la bu ma soxlaati ba dikk dee ma woo, boo ma soxlaa rek woo ma, waaye bul jógati mukk ngir man. Waaw, mu ne ko su ma la soxlaa danaa la woo, waaye bu su ma soxla jógee it danaa la seet si nag. Lii la ko wax. Mu ne ko damaa bëgg ak lu mu mën doon rek nga di ma woo, waaw, waaye bul ñëwati mukk ngir man. Waaw, ba mu ñëwee Saam yabal it da ko jox ab jàlle bi moom sëñ Abdou Lahad, ne ko fetalug ñaar ngimiñ la, mën nga cee tooñ fayu ci. Lii la nganu Saam yabal ba màggee loolu la ko wax. Sëriñ Mourtala dégg ngeen li ma la ci nettali. Keroog bi courant bi tagee demul kër sëriñ bi, moo dem ba ci Moustapha Seck ne ko sëriñ bi nee na bu fekkee ne courant bi mënut a àgg kër sëñ Soy bu ñu taal Touba. Billaahi wallaahi taalaahi, lii la wax Moustapha Seck keroog. Ñu soog a indi poto yi def ko foofa, installé nañ kër sëñ Soy bi lu yàgg te xaayira gi amutub làmp. Ginnaaw bi la poto yi soog a dikk ci xaayira. Loolu lépp jëfi sëñ Modou. Tariixa yi des yépp it nag benn bu ci nekk ñëw nga ci sëñ bi mu booleel ak sëñ Modou la ngay dox, sëñ Modou dox ko ba mu sotti te kenn xamul lu mu doon. Benn rek day la ci sëñ bi dawal otoom ba dikk fii ne piip mu génn, mu ne ngóor si dawal seet oto bi, loolu di sëñ Boussa, kooku ne ko sëñ bi, mu ne ko yaa mën a fen sëñ, mu ne ko sëñ bee de, mu génn mu ne ko solul te ngeen ñëw, mu topp ci moom départ, daam daraame topp ci, Alaaji Baara topp ci, mu dem bàgg kër Senghor. Keroog ban dikkee ci fauteuil yi, sëñ bi dafa toog ci canapé bi, nu bëgg a toog suuf, sëñ bi ne déedéet, toog leen ci kaw. Barab bu ne aada ja boo ko defee moo di ñàkk tekki, te seen aada mooy ku ne toog. Sëñ mu ne kon dañuy dem ca saal bee toog, ñu dem ca saal bee toog. Ba Senghor dikkee gisewut ak moom, waxut ak moom, da ko ne.
Seex Tijaan Si mii nga jàpp rek laa bëgg nga génne ko tey tey, looloo ma indi. Nee naa la woon warmaalal lislaam ji, te Seex Tijaan kenn la ci lislaam ji, kon nag na génn tey. Wasalaam, maa ngi daan dellu. Lu daal ne ñokket àndaat ak moom. Lii noo sëriñ bee ànd def ko. Waaye sëñ bi nag dafa am lu mu waxoon moom sëñ Falilu. Danoo toog ñun ñëpp, mu ne man day kenn du ànd ak man di lompañ, di ànd ak man di lompañ la wax de. Kon war ngeen a xam ne jëlale na ñi mu jur. Kenn ku sëñ Falilu jur doo lompañ, du kenn nag, ku mag kee ku ndaw kee ci yam. Da ngay dem ba yàgg mu jaaxal la. Waaw, ndax bi mu fi jógee am na ci ñoo xam ne xamuñu ko bu baax, am na ci ñoo xam ne seeni kaamil àggul, am na ci ñoo xam ne ginnaaw bi lañ mokkal. Waaw, waaye loolee mu waxoon nag am na, am na. Kenn ku bokk ci sëñ Falilu nga dajeeg moom yërëm ko, wala nga dajeeg moom ne dama koy wutal ndimbal, amul. Loolu nag moo ko waxoon, dafa ne woon de man de waaye Seex kenn du ànd ak man di lompoñ. Man nag jox ko sama ñaar loxo ne ko ndokk de man bi ma ànd ak yow. Waaw, lii laa ko. Kon nag daa jële leen ñi mu jur, jële na leen ku ànd ak moom la wax. Ah waaw, kon loolee mooy law ba agsi fii tey. Moo tax ku sëriñ bi jur wala nga di sëtam, mën ngaa dalal sa xel bu baax ci ne doo lompoñ, doo tumuranke, doo jaaxle dara. Waaw, ndax sëñ Fallu nee na ma man day seex dama bind kaamil ba xuuge te bëggoon na seex taxut ma def ko, bëggoon naa ko ci sama borom rek la moo taxoon ma di ko def ba yàlla àggale ma ci. Waaw, lii la wax. Am na lu mu waxoon loo xam ne bu ñu ko nettali ci ku dul waa kër gi, ndax buñ ko diggatee dañuy alku, buñ ko weddee dañuy yàqu. Waaw, loolu moo am. Loolu nag kooku mooy sëriñ Falilu, moo defar ñëpp, defar réew mi, defar ñëpp nag. Yoon wi wépp moo ko defar. Moom sëñ Fallu ci boppam ñëw na ci Ceerno fekk ko so borom daaru gunge génn ko gunge di ko génn di ko gunge ba ci buntu kër gi. Mu ne wël bit daan ne yoon wi de ci moom lay amee sag bu duutul lañ. Ceerno wax loolu. Te dégg nga li ci sëñ Fallu wax, daf noo jàngal ba ne ar, yar nu ba ne nër, yeemu ba ne jar. Te Ceerno ko seere lii. Kon loola moo di sëriñ Fallilu. Kon nag bis bii lii ñu wax ci sëñ Modou lépp mas na ca fanaan ba asamaan set, baat boo wax doo ca dellu ci sëñ Modou Bousso Dieng. Waaw, damaa wax ne noonu sëñ Fallu meloon ci doomi sëriñ Touba yi, ni la sëñ Modou Bousso Dieng meloon ci doomi sëñ Fallu yi. Waaw, amu ci kenn koo xam ne kii dégg nga maam dana la gis te jëkkulaaree wala mu tàpp la paso wala nga bëgg a dem mu ne doo dem te añu du ci kenn. Loolu moo doon jikkoom. Waaw, yar gone boppam yiitam nag nga xam ne ñemeloowu leen boppam, xam ne léeg-léeg sax danga ko ci wax mu ne déedéet nii lañ ma defoon, ndax sëñ Fallu def na ko loo xam ne keroog nun ñëpp dañoo waar. Kër Alaaji Modou Gueye ca Mbàkke Bawol, sëñ Fallu dafa yendu ba ngoon muy dem Darou Salaam. Sëñ tay ba ne sëñ Modou duggal, ndax man Njaay Binte képp la naa dal ak sëñ Ousmane, man ngaa xàcc oto bi ba Darou Salaam. Sëñ bi ne ma kon da ngeen di topp si ba Darou Salaam. Sëñ Modou daal dugg, mbooloo mi ne ti sër bi mu xaddamee ko sëñ bi geesu na ko wàcce, mu wàcc ci biir mbooloo mu daal di toog dox ñëw fii. Ba ñu ñëwee sëñ bi woo ko ne ko baa loolee ma la def, baa loolu ma la defoon ci Mbàkke ba méttiwu la. Mu ne ko lenn rek ma metti de, dugg ga ma dugg te yëgoo ko, waaye nag ma def man méttiwu. Waaw, loolu rek ma metti. Kon loolu mooy jëmi sëñ Modou Bousso Dieng. Kilifa yi yëpp kenn ku ne amante nag moom, ñoom ñëpp nag. Waaw, sëñ Modou Mamoun da ko fonkoon ba mar détail. Alaaji sëñ Tàkko waxaale wu ma ko, moom Modou sëñ Modou rek ko saf. Sëriñ Modou Habib sama waajur waxaale wu ma ko, ndax 51 la fa ñëw. Keroog ba mu fa ñëwee 51 lañ na boole maag moom. Waaw, keroog ak léegi tàgguwul fi. Dama ko daan wax ne du ma la mere, du ma la gedd, du ma la bàyyi.
Xam nga barab bu ne am na ñuy wax lu baax ak ñuy wax lu bon. Waaw, luñ ko jaxase jaxase ak may damay dem toog mën na ci Yàlla rek. Sa waay xam na ma, xam naa ko, mooy jekki-jekki taal oto bi dikk, wala mu jekki-jekki ne demal jëli ma seex. Waaw, ndax dafa bëgg a tukki. Ku mu wax ci waa kër gi rek ne damay umra ji, ne sëñ bi damay ànd ak moom, sëñ bi ne ko déedéet. Mu ñëw ci sëñ Ousmane Bousso ne ko sëñ bi daa bëggul ma dem. Mu ne ko ah, mu ne ko ah, kër gi kat daj nañ ci àndandoo ji, te ku ma ko wax rek mu ne kooku du ngeen ànd. Sëñ Ousmane ne ko da ngaa jóg man dem. Biñ dikkee sëñ bi ne ko yaa ngi waaja, mu ne ko ah, mu ne ko ana àndandoo ji. Sëñ Ousmane ne ko ah, moom kat nee na àndandoo ji yaa koy wut. Mu ne ko dama yendu si. Mu daal di ñu daal di yónni sëfër bu ñuy wax Serif, ci sëfër yi kër gi la woon. Sëriñ ñëw jël si ma Daaru Musti, mu ne ma sëñ Modou mii de day umra ji, day jaar Tugal, jaar Belgique, jaar Caire, jaar Beyrouth, soog a dem Makka, ma bëgg nga ànd ak moom. Daan sëñ Modou ñëw, mu ne ko àndoo jaa ngeen ay ci lii moo boole sëñ Modou tax waxtu bu jógee rek fàttaliku baat ba ko sëñ Fallu waxoon ne ko àndoo jaa ngi, mu ànd ak moom. Lii moo waral loolu. Nga xam ne moom baatub sëñ Fallu du ko caaxaane, du ko sobental, du ko fàtte, du ko booleeg dara. Waaw, ndax koo xam ne neen lu may def lu ne ci moom lay sukkandiku, lu may def lu ne ci moom lay dëgërloo, te musuma ko sukkandikoo ba jóguma, musuma ko dëgërloo ba daanu. Waaw, loolu la sëñ Modou def. Kon nag ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di wax ne ku bokk ci sëñ Fallu ku ne sa xel war naa dal, war ngaa am fit, waroo ragal dara. Waaw, li ngeen bëgg da ngeen ko am. Sëriñ bee ko liggéey, li ko sëñ Touba defal defalu ko kenn, lim ko may mayu ko kenn, fa mu ko jaarale jaarale fa kenn. Kon añ boobee rek ngeen di añee, da ngeen ko añ fii ci àdduna, añ ko ci àllaaxira. Wasalaam.
Barakallahu.
Ñoo ne auzu billahi min asheytaan rajim.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin.
Sayyidina walana Muhammad.
Sayyidina wa mawlana Muhammad.
Xam naa dañuy gàttal kàddu yi rek.
Nee na xam na nag moom dañuy gàttal kàddu yi rek.
Kàddu cant rek la.
Nee na kàddu yi nag du kàddu yi lenn lu may kàddu yi cant rek.
Ndax lii ñuy defal kër sëñ Modou.
Ndax lii nga xam ne moom la comité d'organisation bu màggalu Kazu Rajab jagleel Serigne Modou.
Delloo ko njukkal.
Delloo ko njëkkal.
Faaw ngi sant leen.
Nee na loolu moom faw mu sant leen.
Gërëm leen.
Gërëm leen.
Ci turu njaboot gépp nag.
Ci turu njaboot gépp nag.
Njaboot seen xol sedd na.
Nee na njaboot gi seen xol sedd na.
Seen yaakaar dolliku na.
Seen yaakaar dolliku na.
Seen pas-pas dolliku na.
Seen pas-pas dolliku na.
Ñoo ngi def nag.